Bis boo xam ne bis bu historique la. Sidy Diop mi ñëpp doon xaar pour mu jël soxna, Yàlla dogal suba lay doon. Alors nga taw rakkam, nga bokk peut-être mën naa ci famille bi sax nga bokk tey. Tey lan nga ñu mën a defal ci Sidy ak ci rakkam yi nga xam te tey moom nga jàkkaarloo?
En tout cas daal maa ngi nuyu bu baax travers Sénégal, di nuyu ñëpp, di nuyu ñuy seetaan. Waaye Sénégalais yu bari fi ne gëmagul ni Sidy day takk. Loolu tamit nañ ci taxaw. Ñu ci bari dañoo jàpp ni clip la wala lu ñu tourné la. Sidy Diop c'est de ça même som na Yàlla du Yàlla defee jàmm bañ xëy suba dinañ ko may soxna fee ca Pikine ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Waaye kii ñu taxawal mooy Mami Diop, di rakk ci Sidy Diop, bokk ak Sidy ndey ak baay, bokk ak Sidy lépp. Li ma naan xëtee mbokkum pitax. Kii Diomaye Faye dina woon kenn ku ci nekk fa nga dëkk ñibbi fa, moog Sidy Diop ay bokk kaar, ndax ñoom ñaara bokk lépp. Muy ko baax, muy ko yaatal nag, muy koo xam ni saa bu ñëwee kër Sidy dañuy yaatal, di ñuy dimbali, di ñuy jàppale. Te mënoon naa ñëw tëj Sidy ni ko xale yi ku lay seet nekkoo fi, ku lay woo fayal sa téléphone, waaye deful loolu. Bi mu dikkee daa yokk waaye wàññiwul. Muy ko baax, muy Mami Diop.
Alors Mami ñëw. Lan ngay wax ci bis bi nga xam ne moom la sa frère tey dëgmal, muy war a fas yéene takk soxna?
Nuyu naa leen.
Tey lan nga ressenti bi nga gisee nit ñi déjà tey bis bi accès bi nit ñi di ko
Waa kontaan rek, dama cee kontaan torop, sant Yàlla. Di ko ñaanal sëy bu barke, Yàlla may ko ci njaboot bu barke. Da ko mérité te lu jot yomb, dafa jot rek moo tax mu yomb.
Alors bu ñu doon ñëw tuuti aussi sa diggante ki nga xam ne moo di Sidy, sénégalais yu bëri nee naa la comme ni ma la ko waxee sànq, dañ leen doon jaawale, dañoo foogoon ni sax da ngeen a nekkoon entre relation wala dara, alors que sa rakk la, xaw ma sa mag la du moins. Ngeen am benn entente boo xam ne sénégalais yi dañ leen doon ñeewantal, dañuy gis tout le temps ngeen di nekk di kaf di fo di ree. Lan moo la may loolu sa diggante ak moom?
Loolu moom la parce que moom mooy mag. Su ma yemale woon rek ma yem. Su ma ne woon fii ngay yem, fii laay yem ak moom, sekk ak moom lu ma sant ma def, ndax mooy kilifa. Waxam jëfee ndigal rek, tey wax rek ñu def. Mais moom moo yaatal boppam, moom moo oyof, def ma ni moromam, di kaf ak man, di reetaan ak man, def ma yaayam, def ma léppam. Lu ma doon tamit moom la. Lu ñu ne Mami Diop rek Sidy la, moo ko def ci man parce que moo ma yar. Fulla bi, fayda bi, jombeeg lépp moo ko def ci man. Lépp nu ma mel rek moom la. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay ñaari waajur, lépp moom laa koy sante. Parce que nag mooy sama mag. Su defoon ni yeneen mag yi am fu mu yem ak man, foofu la ñuy yem, ndax mag yi tey ñu ngi fi di torturer seen rakk yi, waaye man torturer wu ma. Man Sidy ma jël def ma kilifa, def ma responsable, teg ma ci wetam. Sidy xamul daray këram, Sidy xamul dara, loo wax mu ne mami, lépp mu ne mami. Loolu daf maa yokk fit, yokk ma jom.
Loolu maa ci xam dara. Barki dee moo njaay dañoo nekk studio di répété. Ku xam géwal xam ko xaalis. Sidy war maa jox sobob xaalis, war ma koo may. Daal ni man de yoruma liquide fii ma taxaw diaspora. Waaye daal ni nii allo Mami Diop, diaspora yi noonu di ñëw ci kër gi. Booba moom doo nga fi ne ci kër gi. Sidy ni ma sama kër du ma fa yebal kenn, du ma fa nekkul, ndax Mami jigéen la. Waaye yow ñi ma naa la yow diaspora mën naa laa yebal sama kër. Demal ca Mami Diop, boole naa la ak moom na la jox xaalis. Yebal kenn du ma fa nekkul, ndax Mami jigéen la. Waaye yow ñi ma naa la yow diaspora mën naa laa yebal sama kër. Demal ca Mami Diop, boole naa la ak moom na la jox xaalis. Bi ma dikkee moom mii moo ma ko jox. Te su ko neexoon wàññi xaalis ba daal di Sidy temps la ma boole ak yow. Te Sidy est-ce que xam nga ne xamul li nekk ci compte bancaire am?
Ah bon?
Sidy yorul carte bancaire am, Sidy amul Wave, Sidy amul Orange Money. Ku koy Orange Money baa nga koy Wave, baa nga koy viré xaalis, ci kii nga koy jaar. Ah maa xam.
Dëgg la.
Sidy amul Wave, amul Orange Money, amul lenn, amul Yash, amul dara. Kii moo yor lépp Sidy. Kii tey Sidy du la waroon jox 1 milliard, Mami Diop mii la koy jox. Mami Diop du la ko joxul, kenn du la ko jox. Li nga wax nag moo tax may dëggal loolu. Kii yor lépp Sidy. Balaa kenn laal Sidy nag ci kii ngay njëkk. Ndax du dee dem Paris kii lay àndal, du dee dem tournée internationale kii lay àndal. Sarbet bi Sidy di fompoo sax du fompoo ba pare kii tee dugal ci saagam. Biteel bi Sidy di naane du wayee ba sonn ba tas, kii jël tëj dugal ci poosam. Kii moo yor lépp Sidy, muy ko baax nag.
Kon mu ngi jàppale magam.
Luy loolu kii daa yem ci jàppale magam rek. Ku yor lépp Sidy kooku yemoo ci jàppale mag, ndax ku la ñee du la dolli. Su ko neexoon mu ne sama mag star la, sama mag am na ci réew mi dara, du doon ci réew mi day am cëram.
Loolu moom la.
Waaye moom ñeewul magam ci dara. Daa xam ni xëtee mbokkam tax ñoom ñaar bokku ndey ak baay, yàqul dara Sidy. Te fa ko Sidy dëj foofu rek fa la ne moom ma mi.
Moom mami mii fa ko Sidi dëkk foofu rek fa la dëkk. Li nga
Kon nag faa ñu waajal ko bisam moom tamit ñu làngal ko.
kii ay waay, kii bis bu ñu koy làngal fii ci réew mii, Mami Diop mii bis bu ñu koy làngal, du boobaa ku amoon xew ci suur ba na nga ko pause, na nga ko arrière sur lendemain wala après sur lendemain. Kii moom la ñëpp di waaj ab bisam, Yàlla na ko Yàlla may bisu jàmm.
Amiin amiin.
Ku ko takk di nga am soxna su baax, ndax lépp lu ñu wut ci jigéen mi ngi ci moom. Di lim taxaw a tax de man ginaaru kenn nenu ma.
Dëgg la.
Man du ma ne kenn maa ngi gis Yàlla te gisuma Yàlla. Yàlla du ma ko gisoon, saa soxlay bopp laa koy wax, du ma ko waxee kenn. Waaye kii ku ko takk bàkki Serigne Touba di nga am soxna su baax, dal na, yaru na, yaatu na, mën naa tatakal doomu aadama. Yàlla nga yeggale ci sago doxalal man.
Mami xam naa dernier mot lay doon, ku ne xam ne ni mënoo wax. Mais boo ñu doon décrire Sidi, li ma laaj kii léegi rek, kan mooy Sidi?
Sidi Baye Fall la, nit ku oyof.
Très bien.
Ndeysaan.
Man Sidi dafa oyof ba jaaxal ma, man mi bokk ak moom. Sidi Baye Fall la, Sidi dafa oyof, Sidi deful dara muy dara. Lépp lu nit bëgg ci àdduna, loo ko gën a bëgg mu bàyyee la ko. Lu nit di xëccoo ci àdduna, Sidi bëggul loolu. Sidi du tëdd sax ci kaw lal. Sidi foo ko fekk mu ngi lal mbàjjoom di wut fu muy tëdd, xëccoowu dara. Lu nit ñi jël rëyal ko, Sidi rëyalu ko. Lu sonal nit ñi tey sonalu Sidi. Du alalu àdduna, du dara. Parce que alal dafa sax ci xol. Tey mënu bokk ndey ak baay, tey bokk tëdd ci néeg rek la, boo yeewu ku nekk dem sa yoon. Mënu na ba jël alalam ne du ma ko jox sama rakk, du ma ko dénk sama rakk. Waaye Sidi léppam sama loxo la ko teg. Moo tax lu ma koy wax rek ne ko damay am jom ba dee, ndax li nga ma def moom moo ma ko def. Nit ku oyof, nit ko xam ne diisalu dara, xamul xaalisam lu mu am ak lu mu ñàkk, moom xamu ko. Mu ngi ci Mami Diop, moom jeex, moom pare na ci. Moom bu tëddee nelaw na, pour moom lépp ok.
Mais responsabilité boobu mu la dékk, gis nañ fi nit boo xam nit ndey ak baay te cër boobu noonu joxu ko.
Déedéet.
Ñu gis ne cër boobu mu jox la ko ba pare toog di la seetaan. Yow tey lan nga fas yéene taxaw?
Ku mu jubóol ma jubóog yow. Noonu la ñuy ànd.
Wax nga ma léegi ne Sidi takkal na la wujju. Est-ce que pare nga pour defante? Pare nga tey pour wujjee tey? Ku ne xam na nag ah bi la takkal jabar la.
Waaw, ma nekk aawo ñu taqal ma wujju. Waaw, mais damaa kontaan.
Ok.
Ndeysaan.
Ku ñu taqal wujju mu kontaan moom, man rek la.
Kii kii soxna Sidi du jëm ndayam la.
Damaa kontaan, waaw. Parce que
Kii Sidee baayam. Soxna Sidi kii du jëm. Kii doomi Sidi la, kon doomi soxna Sidi la. Waaye sa tubarkàlla barki dee moo njaay bi ma fi ñëw am lu ñu doon waxtaane maa ngi moom Sidi ba añ ba am benn maire bu ñu woo ca Pikine ñu ciy waxtaan. Bi mu dikkee dañu ma dama kontaan, bi ma dikkee dañu ma dama kontaan. Ma ne ko mami lan la, mu ne ma Sidi day am soxna. Te kenn ku ci nekk xam nga ni artiste dafa metti. Ñoom ñi bokk ci njabootuk artiste, ñoom li ñu dund ak li ñu gis xam nañ ko. Loolu dafa metti te artiste bokk ak moom ak da ko fréquenté dafa sensible.
C'est vrai.
Waaye moom sa tubaarkàlla macha allah ñi ngi ñaan Yàlla nañ dund bay defalaat bisu jàmm Sidi Diop ci bàkkeb Sidi naa Muhammad. Kii Sidi baayam la, kon soxna Sidi ndayam la.
Jërëjëf. Lan ngay tëjee suba? Daanaka xale yi nee nañ.